Dafa mel ne daal mbiri Ayib Daffé la ñu ubbee waxtaan.
Moom la ñuy ubbee waat ndax fan yëpp moom la Moom la ñuy xëyee, moom la ñuy gontee.
Ubbee waat, ubbee ti kay.
Bu ñu xëyee tam ci la ñu nekkaat, ndax démb ci ngoon la demaat Sénat. Ginnaaw bi nga xamee nag, xam nga balaa muy dem Sénat, dafa am lu jiitu. Muy ay avocat Ousmane Sonko, ñoom ñoo saisir Sénat. Daal di koy sant ne ko ngir mu introduire nouvelle demande Sénat bi nga xam ne Sénat defoon na ko ne nas def liñ ko sant. Benn bi, ñu intégrer immédiatement sans délai Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ñaareel bi, ñu dessaisir DGE, substituer ko ngir Ousmane Sonko mën a jot li nga xam ne moom mooy ay parrainage am. Ñetteel bi, ñu informer bu fekkee jar na ko Conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mi ngi am temps boo xam ne mi ngi koy perte pour mën a jot li nga xam ne moom mooy ay fiche de parrainage am. Ci noonu ci ngoon si nag la Ayib Daffé jël décision bi nga xam ne Sénat joxe na ko, ànd ak nu mu daan def ay huissier wam ngir dem fi nga xam ne moom mooy Direction générale des élections, ngir ñu mën ko jox fiche de parrainage ak clé USB bi nga xam ne ñiy wuti parrainage moom lañ koy jox. Bu mu ñëwee démb, comme ni ñu ko doon waxee, gis nañu Maïmouna Bousso, gis nañu honorable député Samba Dang, ñi mu àndaloon nag ñoom Dame Mbodj ak ñooñu. Waaye ba mu ñëwee, huissier bi nga xam ne moom la àndal, te huissier bi moom mooy constaté li xew ci biir, boo ñëwee mu bind ne recevoir nañ la lii ak lii lañ la jox, bind ko. Dañ ko ne huissier bi nga àndal du dugg. Man mën naa concevoir sax ne ñoom Maïmouna Bousso, ñoom yeneen député yi gunge ko fu ñu taxaw, loolu fa ñu taxaw, parce que amuñu sañ-sañ dugg ci biir, parce que nekkuñu ay mandataire. Donc moom mi mandataire ànd ak huissier, te nga xam ne huissier ku ne xam ne luy liggéeyam. Dañ ko ne déjà huissier bi du dugg. Donc yow yaay dugg. Bu mu ñëwee kii ak njottam ba ma nga naan nañu tonton ay dugg na, donc nañu am njott bu rafet. Maa ngi ko naan ça veut pas dire que da ngay dugg rek que da ngay obtenir gain de cause. Donc nañ patiente en attendant xam lan lay wax. Gis nañ ko ba mu génnee, avant muy ñëw ci taskatu xibaar yi, dafa rendre compte huissier bi fi mu taxaw noonu, yaa ngi koy seen. Wax ko li nga xam ne moom moo xew ci biir. Huissier bi bind. Mu si la soog a ñëw nag, wax li nga xam ne moom moo xew ci biir DGE. Wax na tentative ñaar wala ñett mu ngi nii mu ñëw di jël si fiche de parrainage bi nga xam ne moom lañ ko war a jox. Waaye gis na ne daal démb mbir mi mu jëw la antu.
Ñu ko jox.
Recevoir nañ ko, waaye joxuñu ko li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage, malgré le Sénat wax ne DGE naka ko jox.
Mais moom yan raison lañ ko jox?
Waaw, li ñu ko jox mooy.
Lañ teg ci loxoom.
Li ñu teg ci loxoom mooy li ñu wax ca Cour suprême la ñuy xaar. Moom foofu la nga ko taxaw ne loolu lay xaar. Donc joxuñu ko. Lu ñu jàpp daal moom mooy ba tey joxuñu ko fiche de parrainage, joxuñu ko clé USB bi leen di permettre ñu dem wuti ay parrainage comme ñeneen ni ñu ko tàmbalee di ko defee.
Alors Albourakh, yow moom xam naa amoon nga benn yërmande si moom. Xam naa sax sa yërmande bee taxoon.
Ba pare balaa loolu, nee na direction ki nga xam moom moo leen recevoir, muy directeur des opérations. Daf leen wax dem leen ca communiqué bi nga xam ne DG bindoon na ko, ngeen liiraat ko.
Kan moo wax loolu?
Ayib Daffé moo ko wax ci interview bi.
Moom moo ko wax.
Waaw, ne directeur des opérations daf ko ne ngeen dem fiyewu ci communiqué bi nga xam ne DG bindoon na ko.
Da ko renvoyé ci communiqué Kon maanaam da ko wax ni li tax duma la ko jox, bind naa ko te wax naa ko pare.
ngeen daf ko renvoyé ci communiqué bi, waaw.
Boo ci bëggee amaan leneen loolu.
Dama ci communiqué bi.
Ok.
Voilà, comme ni mu ko waxee démb, amoon na moom yaakaar que dina jot ci li nga xam ne mooy fiche de parrainage bi. Ndax ba mu ñëwee, dafa bëggoon coûte que coûte, c'est-à-dire gis ki nga xam ne mooy DG bi. Gisu ko, mu ne leen nag avant may dem dinaa gis kenn koo xam ne bokk na ci ñoom. Mi ngi wax sax naan ñu bëri dañoo tëj seen bureau, xamuñ exactement lan moo xew.
Dañoo tëju ci biir.
Voilà, dañoo tëju ci biir. Ba ko directeur des opérations bi, c'est-à-dire recevoir, waxtaan na lu yàgg. Après bu mu génnee nag, mi ngi yor benn fiche sax, man maa ngi jàppoon ne fiche boobu nag moom mooy fiche de parrainage bi.
Ab weex yow tam nag, benn kayit bu weex boobu daa mën a nekk fiche de parrainage.
Yor na kii nu mu tuddati?
Benn papier blanc bu papier blanche bu weex la yor.
Oui.
Waa di ñëw.
Casier, yor na casier. Non, dama jàppoon ne sax franchement dañ koy jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage, waaye moom li ñu wax ni ñoom mooy bëgg nañu ëllëg ñoom bu ñu fi ñëwaatee ñu jox leen li nga xam ne mooy seen fiche de parrainage wala ñu yëngu-yëngal.
Moom la Ayib Daffé, loolu la Ayib Daffé.
Oui, nee nañ daal ëllëg bu ñu fi ñëwaatee dina metti lool ci ñi nga xam ne moom mooy waa DG. Loolu nag benn.
Mais loolu mënuñu ko jàppee menace.
Ba mën nañu ko jàppee menace, dafay, c'est-à-dire dafay firnde rek, par exemple des fois ñoom itam li ñuy def, bu ñëwee wax leen ni ñoom itam dañuy gën a yokk seen dispositif sécuritaire. Ndax boo xoolee dafa nekk rek.
Dafa nekk démb dafa yokk.
Doy na sëkk.
Bu ñëwee moom wax lii na ëllëg bu ñu fi ñëwaatee da leen di jox li nga xam ne mooy seen fiche de parrainage li ñu moom wala ñu foqati ko. Ginnaaw nag Sénat ba mu ci àddoo.
Mais waxul jour en fait.
Non, waxul jour. Peut-être mën na doon tey, mën na doon suba wala ginnaaw suba. De toutes les façons ñoom nee nañ dinañ delluwaat. Te bu ñu delluwaatee du ñu ñëwaatee comme ni ñu ñëwee woon nii. Ndax nag ba ñuy commencé moom kese la woon. Deuxième jour bi moom ak docteur Cheikh Tidiane Dièye mu ànd ak ñaari huissier. Tey mu ñëwaat ànd ak Dame Mbodj, Maïmouna Bousso ak yeneen ñaari honorable député yu jigéen ak ki nga xam ne mooy Samba Dange ak beneen député sa xarit bi. Tey ñu def bloc. Mais nag li ñuy Béy.
Bey.
Ah, Alioune Badara Bey.
Voilà. Mais li ñuy bàyyi xel itam des fois mooy ana ñi nga xam ne par exemple wala dañoo jàpp wala dañoo nekk ci leen. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi. Lan moo tax ñëwuñu? Ñoom Birame Souleye ak ñeneen ñi nga xam ne ay honorable lañu, ñëpp ràññee lañu, ñëpp xam leen. Ñaari député jigéen ñëwoon foofu di wax noonu, man c'est la première fois ma gis leen, Aïssatou ak Ramatoulaye. C'est la première fois ma gis leen nii. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ daan taxaw ci bopp bi di wax, lan moo tax ñëwuñu au fait?
Ñooñu nag Ñaari député yooyu nga gisoon. Ba Ousmane Sonko demee Ziguinchor, mooy ci demam ba te mu nekkoon après Caravane de la Liberté. Jóge nañu Dakar fi ñëw ba Ziguinchor def fa point de presse. Ba ñu jël leen ci.
Mais ñi nga xam ne ñoo gën a fës par exemple, te buñ na Pastef, mën nañu jiital Birame Souleye.
Malick Ndiaye.
Pas El Malick sax, chargé de com la et tout ça, mais député yi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale, ñii bàyyi ko assemblée ñëw. Xanaa ba ñuy dem da leen faa bàyyi wala dañoo nekk ci yeneen projet ak lu ñu mën di nekk, bii moo leen gën a yitteel. Ak lu ñu leen mën di nekk, ndax bii bu leen rëccee, 2029 rek la ñu jëm. 2029 xaw ma 2035. Pour ñu jotaat ci affaire dafay xaw a métti lool. Je pense que ñoom war nañ
Mënuñu dem élection sans récupérer.
Non, boo jotul say fiche de parrainage moom.
Parce que da ngay parrainer, dañ
Mën nga dem toog xaar beneen année.
Donc y a de quoi en fait.
Oui.
D'accord. Alors Ngoné, man avant ñu ñëw ci ñi topp ñi ko topp dem Ayib Daffé, gàntal bi ñu ko gàntalaat et puis raison yi ñu ko jox ñu ko demal ci communiqué bi nga xamante ni génnee nañ ko y a de cela une semaine, loolu naka nga ko gisee?
Manque de respect ak jaay doole gu Man manque de respect laa ko gisee.
Jege micro bi.
Parce que gis nga te manque de respect moom mën naa ne c'est pas la première fois. Ci commencement bi li man lépp ci commencement bi laa ne. Ci ko commencé manque de respect te fii laa toogoon wax ko fi. Parce que mënuma concevoir un mandataire boo xam ne dañ ko tabb pour mu nekk mandataire, ñëw di jël si ay këyit, nga ne doo ko recevoir parce que jour amoo recevoir en tant que administration. Ñaareel yoon bi xamoo loo koy wax, nga ne ko doo dugg. Ñetteel yoon bi mu ñëwaat, nga ne ko huissier du dugg, mais bi paa yaay dugg. Mu dugg fi, ñi tëj seen bureau, ñii daw, ñii làqatu. Fu ñu ko teg? Man xam nga lu ma jàpp. Man wax naa la ko fii, waxaat ko fi, waxaat ko fi, man dama gëm ne ñii duñu leen jox parrainage. Parce que lii déjà ñu ngi leen di tardeel benn. Te teguñu ko ci dëgg, teguñu ko yoon, lu ñu ko teg mooy jaay doole. Ñaareel ba mooy que moom mu ne dinaa fa demaat ak nii, dinaa fa demaat, bu demee la mu fa fekkoon la fay fekkaat wala pire la fay fekk. Te dama li ma jàpp man ba analyser ko mooy muy ministre de l'Intérieur, muy Sénat, muy DG, kenn réerewu ci ak sa morom. Parce que mënuma concevoir, Albourakh, tey yow nga am boss, am patron boo xam ne da lay jox directive nga koy def. Mu wax la ne defal, nga ne defoo. Te dara fekku la ci. Kon ça veut dire que man li ma jàpp mooy réeroo wuñu. Est-ce que du ñi ñoo leen di kayitloo di ko def yi fu gën a xag mbóot, kii di aw fii, kii di aw fële? Sénat waxal ne waaw joxeel, ñu ne ah ñoom kat def nañ benn pas, wax nañ Sénat, Sénat brandir na les muscles war dina joxe. Yow ñu ñëw ci yow sa boss ki nga xam ne sa patron moo la ne yow joxeel, nga ne déedéet ba tey defuma. Ñaari yoon bi nga ne ko demal ci communiqué bi. Man loolu laa jàppee manque de respect. Xel mënu nangu ma ànd ak sama huissier, ñuy bàyyi huissier yeneen mandataire di dugg. Yow sa huissier ñu ne ko du dugg. Sur quelle base? Teguñu la dara lu leer loo mën a dut baaraam nga ne lii moo tax du ma ko def. Lan mooy ndeyu Sénat ne DG defal, nga ne du ma def? Ana ministre de l'Intérieur dans tout ça, moom mi nga xam moom mooy chefu ñoom ñaar ñëpp, moom mooy seen chef.
Sidiki Kaba.
Avocat yi bind, juge bi bind, Sénat bind ne la demal nga jox ko, nga ne déedéet du ma joxe. Léegi ñoom ban fan fit ak ban link, comme ni nga koy waxee, la ñu mën a am ba ne ñoom décision de justice duñ ko def? Décision bi nga xam ne Sénat daf ko wax ne nañ ko def, ñu ne ñoom duñ ko def. Kon ça veut dire bu ñu ko def am na fu ñu yaakaar, am na fu ñu ko teg. Léegi fi ñu ko teg nañu ko wax nit yi. Muy taw muy naaj, ñii seen parrainage du leen ko jox. Peut-être que ñoo xool ñoo xam nag ban moyen la ñuy def pour entrer en possession ci li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Bu fekkee dinañ ko nar a jàppee, bu ngoonee nga ñëw taxaw, journaliste yi taxaw, nga wax dem ba suba ci ngoon, sa parrainage doo ko jot. Parce que fi ñu ko teg mooy jaay doole kese ak difu martaïsme kese la ñu ko teg fii. Mënuma concevoir yow nga ne da ngay Def ay élections yu libre et transparente, kii ak kii mooy bokk, wala ngay tànn def sa sélection ne kii moo ma neex, kii mooy bokk, kii moo ma nar a gañe, kii du bokk, nit ñi toog di la xaal. Kon Sénégal ñun léegi fan lañ jëm? Bu ñu demee ba ñoom ñuy tànnal ku ñu war a jox fiche de parrainage, ku ñu war a jox fiche de parrainage, ki nga xam ne moom mooy seen chef, muy ministre de l'Intérieur mi war a mën a tamit atte xeex bi, taxaw ci digg bi, tëddee njaaxaanaay, xool ki tooñ wala ki ñu tooñ. Moom mu wax mu noppi. Ñeneen ñi noppi, ñu ne kenn du wax. Mandataire bi di jaabante, doxul buy dem de, otoom lay taal, day taal, jënd essence, dem, loolu yépp bàyyi soxlaam dem. Ñu ne ko duñ la ko jox. Sénat wax ñu ne duñ la ko jox. DG nag moo mën ci dëkk bi.
Albra.
Xam nga démb maa ngi naan la y a un guichet rose. Li ne ci ginnaaw. C'est-à-dire kii moom moo la supérieur.
Jox na la ndigal.
Jox na la ndigal pour nga joxe. Kii jógee fee ñëw pour jël si. Yow non seulement recevoir oo ko, mais keneen moo ko recevoir. Te moom dafa insister pour ñu recevoir ko. Yow jël si fiche de parrainage, nga ne ko demal ci communiqué bi nga xam ne moom la ñu génne woon. C'est-à-dire nag waxuma la yabaate, mais dafa ëpp loxo. Kenn xamul exactement, c'est-à-dire noo koy qualifier. Kenn xamul. Bàyyi ay yitteem lépp te temps baa ngi dem ah. Xam nga dàmbooj bi ñu ko doon wax démb. Ñi ngi bàyyi loo xam ne ni mën nañu bàyyi ba mu des un mois wala 15 jours, ñu ne joxul leen seen fiche de parrainage. Boobaa nan la ñuy def? Kon nag il est temps ñoom ñu xool ban stratégie la ñuy teg pour mën a jël li nga xam ne moom la ñu moom. Ndax nag mënuñoo xaar recours bee nga xam ne mën nañ ñëwaat sax ñu ne dañuy defaat beneen recours. À tout moment mën na am. À tout moment, parce que ba le 12 octobre jàllee, ñëpp amoon yaakaar, patriote yëpp amoon yaakaar ne dañuy jot seen fiche de parrainage. Ay daa def
ko. Waaw, mais du am yaakaar, Albourakh. Nga am yaakaar boobu. Mais dañ ko teg ci yoon. Xam nga lu tax?
Tout à fait, oui.
Bu fekkee da nga nekk ci dëkk boo xam ne yow sa justice mooy boo la tooñee ci justice ngay dem. Ku ñu tooñ ci justice ngay dem. Justice boobu moo dogal. Te juge moom moo dogal, c'est pas n'importe qui moom moo joxe décision, juge moom moo dogal. Léegi yow doo jubilé. Bu juge joxee kayit, lan moo la war? Taxawaay DG xam nga fu ñu ko doon xaar tey, bu fekkoon dañoo ne administration boo xam ne amuñu fu ñu far wala amul kenn kuy dugal loxoom ca la ñuy def. Dañuy jël li nga xam ne Ousmane Sonko moom na ko, muy fiche de parrainage am ak clem. Ne ko ay am, demal ngeen wuti. En attendant li nga xam ne mooy recours yi. Léegi recours bu ñëwee nekk favorable Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko ak ay fiche parrainage am. Bu fekkee dafa ñëw ñu ne état bu Sénégal moo ko, ñu xam ne kat lii valable tul, mais yow recours ñëwagul. Sénat ne la joxeel. Keneen ne juge bi ne la réintégrer Ousmane Sonko. Yow nga ne déedéet, du ma ko def. Léegi xanaa ku lu waaye dof dof wala ñàkk jàng ñàkk jàng dina xam ne kii di DGE moom fan la mën a teg ne moom du joxe fiche
yi. Ma jël. Waaw, yow Gabriel Kane, yaa ngi
Waaw, mais Ousseyn, balaa ngay jël appel da ngay wax nit yi nga xam ne dañuy jël appel, mënuñu nekk di wax li nga xam mooy soxla nga wala ñuy wax ci waxu DGE, ngay jël yenn appel sans nous prévenir.
D'accord, ñu ngi jéego, appel bi moo xaw a bette parce que xam naa du ñàkk dafa.